Doléance su Thiaroye yépp listé nañ ko, ne ko ñun dey nekkuñu maire, mais dañoo bëgg nga defaral Thiaroye, nga def loo waroon. Bu doon ñun maire lañu, la nga waroon defaral Thiaroye, bëgg nañ nga defaral ko Thiaroye, parce que Thiaroye moo ñu ñor. Ñu listeel ko Thiar doléance yi, parce que avant même ma koy wax ne ko, dama ko wax ne ko problème Thiaroye dafa bari ay problème. Moom ci boppam mu ne tonnet, mu ne ma problème mu Thiaroye yan ak yan la. Ñu listeel ko problème mu Thiaroye yépp, à commencer par li nga xam ne moo gën a crucial, mooy assainissement bi. Assainissement bi, ndox mi taa boobu lañ njëkk a commencé. Bàyyiwuñu dara. Éducation bi bàyyiwuñu ko, la pêche bàyyiwuñu ko, le transport, xëyum ndaw ñi, lépp lu nga xam ne problème mu Thiaroye la, listé woon nañ ko avant ñuy dem. Te ba ñu toogee ak moom, wax nañ ko ko, mi ngi woon ci liste bi li ñu dañ ko jox, mais moom ci boppam da doon bindaat, moom ci boppam da doon bindaat. Donc foofu bañ fa génnee ñun, moom comprendre na ne, comprendre na kat ne Thiaroye am na ay problème. Man li ma ko wax lu leer la, dama ko ne Thiaroye moom meññ Ginnaaw Raay, moom meññ Pikine, Diamaguène, Diacksao, une partie de Mbao, Yaraax, lépp lu nga xam ne ni lee dañ ko daan nësër ci biir région de Cap-Vert, Thiaroye lañ ko daan nësëree. Mais aujourd'hui, c'est le contraire, nous sommes laissés en rade. Ma ne ko ñii ñu wër ñooñu ñépp ñuy ceinturé, ñoom ci seen bopp ñooñu raw sur le plan infrastructurel. Mbëndu Ginnaaw Raay moo gënoon a tar ci mbënd yi ma gisoon fii. Ginnaaw Raay réglé nañ seen problème mu mbënd, seen ndox dañ koy tuur ci suñu géej. Beneen bi nag, bi muy tontu aussi, wax nañu ne moom comprendre na lépp. Laaj nañu aussi nañu est-ce que yéen bokk ngeen ci comité électoral bi? Ma ñu ne ko non, bokkaguñ. Mu ne waaw. Mu ne léegi pour mu régler problème bi, moom joxoon nañu récépissé. Donc loolu mooy lebaloon, laajoon ngeen ma dara, ma jox leen. Léegi man maa soxla. Li ma soxla moom mooy damaa bëgg majorité, damaa bëgg majorité pour que ma mën a eggale sama mandat, pour que dëkk bi du taxaw. Il a dit dëkk bi du taxaw, parce que bu cohabitation amee, ñële nekk fële di voter ay loi di bañ, moom mu nekk fële bëgg loi yi ñu voté ko pour Sénégal dem. Bu loolu amee, kaw mooy am Sénégal. Et ñun bi ñu toog, bi ñu réunion aussi, lañu la loolu mu wax noonu, xam nañ ne dëgg la. Cohabitation bu amee Sénégal, boo moytuwulee kaw dina fi am. Sénégal guy taxaw la, Sénégal guy taxaw la. Nit ñi dañoo war a waxante ay dëgg, dañoo war a waxante ay dëgg. Ñun bu ñu neexoon dem nañ feneen bu yàgg, am nañ leneen, mais ay dëgg moo tax toujours ñu nekk ci li ñu nekk. Dama ne nañ wax dëgg, Sénégal warula nekk ci kaw. Dañoo war a def de telle sorte que saa yi bu ñu yeewoo ñu mën a dem liggéeyi. Te loolu fan la nekk? Nañ jox majorité présidentielle mu continuer li nga xam ne sumb bi nga xam ne sumb na ko ba 2024 jot. Bi ñu ñëwee, bi ñu réunion aussi, ñun loolu la ñu ne suñuy militant dinañ leen wax ne leen voté leen Benno Bokk Yaakaar. Loolu mooy déclaration bi nga xam ne nii dañ ko war a def tey: voté leen Benno Bokk Yaakaar.